Ibro Naajo ak Sida loolu du combat.
Du combat.
Ibro Naajo Baye Mbacke mooy combat.
Ah.
Man mii maag Ibro Naajo ñooy combat.
Waaw. Yéenay combat.
Waaw, Sidi day mbaar day mbëfër.
Ibro Naajo.
Fii rek la nekk.
Salaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax, topp gi ngeen ñu topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey nag ñu ngi fii ci kër ki nga xamante ne moom mooy Baye Mbacké, di frère ci Sidi Diop, di xaritam, di lami internet, doon koo xamante ne waykat la. Tey nag ñu fas yéene seq moom waxtaan. Baye Mbacké, maa ngi lay siyaar.
Momo, maa ngi lay siyaar di jëm moom mu baax mi. Borom Cinevox Plus, ñu ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax.
Baye Mbacké, tey ñu ñëw seet si la. Démb gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Sidi Diop, sa frère, sa xarit, dem seeti ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck. En tant que bi nga gisee loolu, en tant que artiste, nan la la def?
Waaw, mais bi ma gisee loolu Momo, damay nuyuwaat ñëpp di leen siyaar. Sidi li mu def rek la war a def Momo. Sidi fi mu ko teg foofu noonu bu mu ko mës a teggi, ki la njëkk ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax fi ngay jaar, te Wally moo ko njëkk ci néeg bu lëndëm moo ko mën a wax fi muy jaar. Magam la, delloo na ko cër bi, jox na ko cër bi, ñëw am na Zénith, xam na ni Wally moo ko fa njëkk a tëgg fopp, mu dem ci Wally jox ko cër bi, jox ko invitation ni ko yow laa invité. Kon wàcc na, man dama cee kontaan, sama xol sedd na. Barki Cheikhul Khadim. Ba pare nit ñi jaxase nan bàyyi. Nan bàyyi Momo, billaahi.
Kon dafa am ñoo xamante ne ñoo nekk di jaxase gars yi.
Dafa am ñoo xamante ne dañoo nekk di jaxase artistes yi, te loolu mënta ne. Nit ki boo liggéeyee ba yegg fi nga war a yegg rek da nga yegg. Wally da ko nangul.
Dëgg la.
Daa nangul mënu Sidi Diop. Déggoo lim ko wax, nee na ko ñëwal minuit pile, 20 heures nga dem yéeg ñu toj ko, minuit nga ñibbi.
Te ñiy wax naan Sidi Diop mënul feesal seen nag, ñiy wax loolu nag.
Loolu ñiy wax loolu dañuy wax lu leen neex rek. Sidi xanaa xamoon ni international bee ko gën a bëgg que Sénégal. International bi ñoo ko gën a bëgg que Sénégal, man xam naa ci dara. Ndax man voyagé naa, xam naa bu baax a baax. Su ma nee la international bee gën a bëgg Sidi, loolu moo am. Barki Cheikhul Khadim.
Mais ñu ci bari tey Sidi tudd na leen, invité na leen ci bësam bi. Ñu ngi defar affiche yi, affiche ñu ngi jàll.
Dëgg la.
Waaye duñu bëgg dégg mukk mu tudd ci ki nga xamante ne moom mooy turu si Ibra Naajo. Te Ibra Naajo tamit waykat la boo xamante ne sénégalais ñu ngi koy bàyyi xel. Mais li ñu lan moo tax loolu en tant que frère am?
Non, xam nga lan mooy problème bi. Ibro Naajo ak Sidi loolu du combat.
Du combat.
Ibro Naajo Baye Mbacke mooy combat.
Ah.
Man mii maag Ibro Naajo ñooy combat.
Waaw. Yéenay combat.
Waaw, Sidi day mbaar day mbëfër.
Ibra Naajo.
Fii rek la nekk.
Ah.
Ay way yombul de Momo.
C'est-à-dire que Ibra Naajo yéegul, puusul, paasul, yéegliwul fenn way.
Déedéet, ay way yombul. Mën nga naxee mbaay waa five soirée yi, mën nga leen a nax de, waaye ñun kenn mënuñoo nax ci ay way. Barki Seydina Mohamed.
Kon su ma déggee sax Ibra Naajo day daal di naxe.
Non, naxee mbaay da cee am, parce que ñun waykat baa ngi nii toog si dafa jël géejawaay teg ko sama loxo. Ma jël seen talent géejawaay yëpp téye leen, barki Cheikhul Khadim, jël géejawaay teg ko sama loxo. Ibro Naajo li ma koy digal mooy, ah, ñu ngi ñëw de, na góorgóorlu bu baax, barki Cheikhul Khadim. Fi mu ko teg nii way na ko yëgal.
Mais Ibra Naajo mi ngi feesal five side di ko feesal.
Non, feesal mën ngaa feesal te doo mën. Mën nga feesal te doo mën Momo, su ma la ko waxee rek gëm ma.
Ah.
Mën nga feesal te doo mën. Ay way yombul de, ay way billaay wallaay yombul.
Su ma déggee sa kàddu daf mel da ngaa bëgg wax ne Ibra Naajo mënul.
Non, du question mën nag mënul de, man la ay way daa yombut.
Ay woy yombul.
Déedéet.
Mais tax Sidi Diop invité wu ko?
Non, parce que moom tamit dafa war a liggéey. Su liggéeyee rek ñu invité ko, su liggéeyee rek nekk fi si di nekk.
Ibra Naajo
Billaay wallaay wataala.
kon daa liggéeyul moo tax Sidi Diop invité wu ko.
Non, liggéeyul, dafa war a liggéey. Billaay dafa war a liggéey moomu.
Liggéeyul.
Billaay liggéeyul. Barke Yàlla, ñun ñu ngi ñëw de, barke Cheikhul Khadim ñu ngi ñëw. Booboo artiste liggéey bu baax, ñu ngi ñëw, ñu ngi ak sunu album te le 23 incha allah mai bi dama leen di jox clip bu garaaw, barke Cheikhul Khadim. Su ma jógee di loolu di pare sama album, maa ngi pare sama album bu doy waar, liggéey naa ko ba pare.
Ah. Ah, mais Baye Mbacké, li nga wax doy na waar, mais dañuy ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy Zénith Sidi Diop bi. Ñu bari nee nañ Zénith bi moom saa yi mënu koo feesal. Ndax day Zénith boo xamante ne peut-être bu ma juumul 5000 places xaw ma 8000 places. Sidi Diop amul capacité boo xamante ne tey jii war na mën a feesal foofu del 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 del. Wala Ballago Seck nee na ko ku ma dëgg nee ma massa ndax dinaa fa teew. Tey boo déggee loolu, loo déggee ñuy waxee loolu tey?
Non, ñiy wax loolu dañoo xamul. Déggoo li ma la wax moomoo. Sidi moom mooy kiy feesal Zénith. Fii lañ toog ma wax la ko. Sidi moom mooy kiy feesal Zénith. Su ko mënul woon feesal, mën naa la mënu ko feesal, mais xam naa ne da koy feesal capacité am. Ba pare daa jox cër ci nga xamante ni moo ko njëkk a tëdd, moo ko njëkk a tëgg Zénith. Muy Wally, suñu mag, suñu xarit, ki ñu njëkk ci aar bi. War ñoo wan fi ñuy jaar, war ñoo tette, war ñoo wan ni ñu booykat fii ngeen di jaar, fii ngeen di jaar ay SL. Sidi nag mi ngi ci yoonu tànk fi ko Wally teg rek, moom ñun tamit fa la ñu teg.
Ndax Sidi suñu demee këram dañuy jël, suñu amee projet dañ ko koy wax, mi ñu koy defal. Lépp lu ñu bëgg ci moom xaarul, suñ ko woowee téléphone mu jël ñu expliquer ñu noonu la demee. Ba pare moom boo mënee mu nangul la Sidi. Waali boo mënee mu nangul la. Ñi mën noonu la ñuy def. Billaay wallaay wa taalaay daa mën de.
Daa mën. Tey Sidi Diop, daanaka boo xoolee fii ci Géejawaay bi yow la jox lenge yi tey. Tey lan nga wax artiste Géejawaay ak artiste jeune talent yi nga xamante ne ñoom ñu ngi ci suuf di jóg?
Waaw, mais jeune talent yi nekk ci suuf di gëj nañ liggéey rek. Xam nga Sidi daa jël lenge jox ma ko. Sidi moo jël lenge Géejawaay ni ma bàyyi Mbàkke bam naa mun ma doxalal Géejawaay ngi noonu. Moo tax doo ma dégg ci ay détails, doo ma dégg ci ay sorties yu bari. Moo tax may doxal boole ko discipline. Suñu waxtaanee dañuy toog di waxtaan daanaka ay 4 heures de temps yoo xam ne téléphone lañuy waxtaan. Mu naan ma xamal li tax a jug Géejawaay, xamal li tax a jug banlieue. Yow xamal yow yaay kan. Qualité yi ñu doon doxee rek loolu laay doxee. Mais nag ñu ngi ci suñuy projet di doxal. Waaw, di doxal bu baax a baax. Moom nag sama jumeau la, sama xarit la. Nit ku baax la.
Ayca, kontaan nañu. Lan ngay daal di tàggatoo yi?
Waaw, di tàggatoowaat rek di wax ni gars yi nga xamante ne dañuy wax ni Zénith mënut fees, nañ tëj seen làmmiñ bi te xam ne Zénith day fees. Kii taalibe Serigne Saliou la te amul daray kiñaan. Dana ko duy ba mu fees, ànd kook Matar Diop Subatel, sunu papa, sunu xarit. Ànd kook waa Subatel yëpp yëpp yëpp. Wala nag le 23 mai bi maa ngi leen di jox clip bu garaaw, clip boo xamante ni dina garaaw de moomoo.
Dina garaaw.
Waaw.
Macha Allah.
Di nuyuwaat nag waa golf yëpp fi ma dëkk, di nuyu Géejawaay gépp. Di leen wax nag seen doom, seen xarit Baye Mbacke moo leen di nuyu, di leen wax ni jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ayca, jërëjëf. Mi ngi noonu, Baye Mbacke lañ seeti woon tey fii ci këram, seqoon ak moom waxtaan comme ça su ne li nga xamante ne moom moo xewoon démb ci actualité. Di leen jox nag di daje beneen incha Allah ak beneen invité. Merci beaucoup. Jaa ngeen jëf.
Bu baax.